Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na waa ji fi doon laaj Modou Fall ay laaj ba tey bàyyeegul. Wax ja nag ma nga cay laaxaale ustaas yépp. Nee na bu njëkk ba tontu woon nañ ko ca, yaakaar naa ne bu fekkoon ne nit la dana xam ni laaj yi doy na, parce que ku wax benn ñu laaw yi ko teg ca naaj wa, war ngaa xam ne danga war a noppi, rawatina nag ci mbirum diine. Man nag tontuwuma ko moom ndax laajul. Laajul. Kuy laaj dafa am yoon, waaye dafa am lu ñuy laaj. Yooyu muy def noonu yépp, tubaab pédantisme la ko tudde, di wone sa bopp, wone sa bopp képp. Xam nga te fekk laay dëgg Yàlla niveau bi moom suufee na torop torop. Loolu muy def mooy attrape nigo, di poser ay question colle ngir wane ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbirum diine di ko wax dañoo limité, seen xam-xam soriwu ci. Waaye bu ci seen xam-xam soriwul, lu mu bon bon ñoom xam nañ ca ñoom loo xamul, ndax lu mu gàtt-gàtt ñoom loola mooy seen yitte, ca la ñu def seen ndaw ba àgg fi ñu àgg. Attrape nigo danga ko daan def, maanaam fekk nit ki ne nangam de xam naa ko, nga koy won ne ko loola nga xam am na loo ca xamul. Laaj yi muy laaj amul njëriñ ci diine. Tu dois avoir d'autres chats à fouetter. Waroon nga am leneen loo tal, ndax bi ma la déggee ngay wax laa xam ni ci wàllu diine moom tu es très limité. Yeneen yi ma dégg ngay wax it sax du xam-xam. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñi xam dëgg-dëgg luy xam-xam xam na ne du xam-xam. Xam-xam du caageenu da ngay dugg ci biir internet bii rek wala nga dem gis jëlub livre lire ko dikk toog di ko wax. Loolu du xam-xam, wax dëgg Yàlla. Malheureusement, au pays des aveugles, les borgnes sont rois. Sénégal moo bindoo noonu. Nit ñi ñoo bëggut xam dara, du ñu liir, du ñu gëstu, bi jàng jotee duñu ko jàng. Moo tax lu waay indi mu dugg ci seen bopp yi. Ku fi wax ñaari mbir sax mu xaw leen a yéem, ñu la ne ak a bari xam-xam. Xam-xam xam-xam la, làmb toog foraatu foraatu la. Moom mii dootul gune, passé na 20 ans, nuru na ko. Kon mu kàllaf la, dafa am lu mu waroon a gën a xante woo xam, mooy diineem, ay wareefam di farate fardul ayni, julli, jàpp ak ndox ya ci aju, ak koor ak zakat. Yooyu la waroon a xante woo xam, parce que loolu moom lañ koy laaj bu jiitu ci diineem. La la war sa digganteeg sa borom, doo mucc ci ñu laaj la ko. Kon loolu nga waroon a xënte woo laaj. Waaye dem di laaj buntub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban boor la féete woo, yonent bi ban façon mbaxane la daan sol, yooyu amul njëriñ, amul njëriñ ci diine ji. Li am njëriñ ci diine ji mooy li nga xam ne lii boo ko deful suñu borom dana la ko laaj bésu pénc ma. Te dégg say tant laaj xam nañ ne xamuloo ko. Mu wax nag ne am na juróomi jigéen yu nekk ci biir alquran, yu alquran tudd. Loolu moo lay won ne ba tey limite am na, ndax li ña Yàlla tudd ci biir alquran ci ay jigéen ëpp na juróom yooyu ngay wax. Am na ñoo xam ne spécifiquement dafa joxoñ baaraam ci ñoom, waaye bu passé Seydina Mariama bariwul jigéen ju joo mën a waxaat ne suñu borom tudd na ko ci biir alquran. Xanaa junju imraata luutin, imraata nuuxin, dégg nga, yaa uxta Haaruna, yooyu la suñu borom di junju. Kon tudd na jabaru Luut, tudd na Noohin, jabaru Noohin, tudd na jabaru Firawna.
Yàlla suñu Boroom yamu fa, tudd na yaayu Muusa, tudd na Mariama, waaye tudd na yaayu Mariama. Maa kaanat ummuki baxiya. Tudd na jabari Abdullah Abu Lahab. Tudd nay soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ay doomam. Tudd na jenn jigéen sax ba mu wax naan: qad sami Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Yàlla tudd na faf jigéen ñi ci àddina yi yépp, jël aw saar jagleel leen muy suratu Nisaa yi. Kon su fekkee ne tuddul yaayu yonent bi, kooku Yàlla la suñu Boroom coobaree ma. Kon laaj bi ngay laaj amul ci kaw suufu Yàlla si kenn ku la ci mën a tontu. Lu tax Yàlla tuddul yaayu Muhammad? Loolu kenn du la ci tontu, kenn ku la ciy tontu amul. Suñu Boroom tabaraka wa taala moo wàccee alquraanam, moo xam la mu ko la ko ca neex ak lam ca jublu. Nga taxaw naan lu tax ñu tudd ñee, tudd ñu kii, loolu du question. Nga ne différence entre rasul ak nabi ak sayidna, boobooy bireelu sayidna ak rasul. Soo ne woon nabi ak rasul sax ñu xam, parce que ñaar yooyu am nañu tuuti différence, am nañu tuuti différence. Du ma fi nekk sax di joxe cours ci wet googu. Ñii may jàngal ci internet xam nañ ko ba noppi. Xale yi ma yor ci daara jii di jàngale amaguñu 10 at, xam nañ ko ba noppi. Ñi ko bëgg a xam danañu def yoon bu ñu ko jéem a xamee. Waaye Seydina boobu nga booleeg ñaar yooyu ngay xamee ne ku limité nga. Seydina baat mi ngi jóge ci sayidun, mooy ab sang. Ñu jàpp ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sunub sang la. Noonu la ñuy waxe Seydina Muusa, di wax Seydina Isa. Sayid mooy sang. Moom soo ko indee ci arab tam mooy monsieur. Danañ ko wax noonu di ko yaa sayid yi, yaay sama sang. Yàlla sax danañ ko wax yaa sayid yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko wax yaa sayid yi. Kon baatu sayid soo ko bëggee méngaleeg lee mooy tu n'as rien compris. Suñu Boroom tabaraka wa taala nag wax na laajkat yu mel na yow: yaa ayyuha alladina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen fexe ba bu leen di laaj ay mbir yoo xam ne yii buñ leen ko leeralalee mu metti leen. Loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su dee ci jamono ji da nga naan yemal ci kudd ñu roof la ci gayet, noonu la tudd. Mooy yemal ci li nga war a xam te mu amal la njëriñ, boo ko xamee mën cee jëriñ keneen, te nga bàyyi yooyu. Te jooju jamono boroom xam-xam yi nee ñu ka suaali baadil muslimina li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an abaihim wa an xaalihim fil jannati aw naar. Te jooju jamono am na ñu daan laaj ndeysaan ci ñeewante seeni mbaay, seeni maam, seeni maamaat yi nga xam ni ña nga woon ci jaahiliya. Waaye yonent bi, ah, suñu maam yooyu mbaa ñoom daal duñu texee di, mbaa duñu dugg safara nangam. Laaj boobu amul njëriñ, ndax lay am am na te suñu Borom dana ko def nam ko soobee. Yàlla jàjj leen ci ne leen bu leen laaj yenn laaj yi. Kon nekk di taxaw di wax naan Yàlla pourquoi, pourquoi, pourquoi du Yàlla. Loolu man mii nga mën a wax pourquoi wala keneen, waaye Yàlla lu ko neex lay def. Faalun lima yurid wala yaxaafu uqbaha. Lu ko neex lay def, te bu ko defee ba noppi yoonam nekku ca. Loolu wolof di wax, tubaab di wax je m'en fous. Yàlla xaw na ko sañ a wax subhaanahu wa taala ci alalam ji, ci mbindeefam yi, ci jaamam ji, ci kawnoom bi, lu ko ci soob lay def, du ku ñuy laaj pourquoi. Soo ci continuer fi ngay mujj mooy blasphème, wax ci Yàlla loo wërta wax, nga jàpp ne lu ndaw la, fekk lu rëy rëy la, mën laa jural musiba. Wala nga wax ko ci ñeneen ñoo wërta wax, muy anbiya yeeg rusul yi, ay nit ñoo xam ne ñii kuy wax lu baax nga war a wax ci ñoom, leneen loo wax lu dul loolu mën na laa yóbbu ci kéeféer. Watawat watawat. Xam-xam nag, li ma waxoon sànq, Du loo xam ne lii da ngay dikk rek, dégg nga maam, def say recherche, tàppe fii, cliquer, loolu yomb na. Wax dëgg Yàlla, Google, lu waay di wër ci àddina, suba ba ngoon, guddi ba bëccëg, soo ko dem clic benn, su fekkee ne jox nga ko moom moteur de recherche, jox nga ko moom élément de recherche yu fiable, dana la wax lu leer naññ. Daanaka lu ci bari soxlatul ngay dem ci ay téere di ko gëstu. Waaye foofa, est-ce que da nga faa war a yem ba tax nga dikk di jalgati bés bu ne nga naan maa ngi défier nit ñeeg maa ngi kii? Yow défier nga, ñu dóor la ci suuf. Buñ la défier benn kon war ngaa faa yem, waratoo laajati, nga war a dem jàngi. Xale nga, dootoo doo nekkagoo benn mag, karaw gu ñuul nga yor, dangaa bëgg a xam, demal nga dal ci daara yii, ñu gindi la, teel laa xamal. Fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans, maximum 5 ans, di nga ci xam loo xam ne boo dikkee mën di ko wax. Loolu yaakaar naa ni moo ëpp njëriñ ci yow nekk fii ci tel plateau yi, bu ñu la invité nga dem di wax ay yëf yoo xam ni kenn xamul lu mu doon. Loolu daal moom conseil la bu ñu lay jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.